Mbokk yi, jaa ngeen jëf, deet leen jàmm, amaat mbégte ànd ak yéen ci Penco àjjuma june. Dañu tàmbale waxtaan bi ci 88 628 14 15 wala 88 628 14 15. Ñu tàmbale waxtaan wi ak ki ñu njëkk am ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulilah, bisimilah.
Kay ba xaadimul Quran.
Bisimilah.
Waaw kay, Thierno Seydou. Waaw, nga may ma tudd ba dugg ci waxtaan bi, am lu ma leeral. Man Souleymane Ly, miskin laa. Mosuma lekk dërëmu Macky Sall. Ku yaakaar ne dañ may jox xaalis. Bu Macky Sall amee lu mu ma jox, na ko jox taalibe yi, daara yi ak yooli ak waa Fuuta ak miskin yi. Man loolu laa wax. Jotuma benn, damay wax ngir Yàlla. Dama ne Macky Sall démocrate la. Nitu jàmm la, te ñun Sénégalais yëpp gis nañu ko, te loolu lu am la. Gis nga, nit bu fekkee dafa def lu dul noonu, nga wax ko ko. Bu defee lu baax masalan, nang ko ko wax. Macky Sall, man maa ne ku baax la, démocrate la, ku bëgg Sénégal la, ku bëgg jàmm la, day bégloo Sénégalais yi. Ku ma gën a bañ fecc ak football amut. Waaye gis nga nu mu tuddati ca Ndar, fecc na fa, dama ko ree ba sonn pour que Sénégalais yi bëgg rek. Kon moom itam mu wëlbatiku. Li ma koy wax nag, ONG yi tàmbale nañ yenn télé yi di leen invité ñuy dal ci daara yi. Ku bëgg Macky Sall nag, yéene ko jàmm, bu ko xiir mu dal ci daara yi. ONG yi bu fekkee mën nañu dara, nañ ne ñoo tabax daara ji. Na Macky jël ay centre jox ñu ko. Ñun ñoo gën a waa Gindi. Ñun ñoo leen dàqa gérer affaire centre. Parce que ñun ñoo yar ci l'islam, ñun ñoo yar ci jikko bu rafet. Du ñu fecculoo taalibe bu ñu jàpp. Duñ ko yàq. Ñoom ñi ngi nii bañ alquran, bañ diine Yàlla ji. Taalibe nga jële ko ci daara alquran, nga ne ko danga ko yóbbu ci école. École bi lan, école bi lu mu fi defar?
Wala da ko feccloo taalibe rek, kenn du ko feccloo, wax dëgg Yàlla.
Wa du yoon. Daara ji mooy yaakaaru Sénégal.
Jërëjëf.
Macky Sall bu bëggee defar Sénégal, day ñëw ci daara yi, dem ci àll bi. Te lenn li mu defal ñenn ñi, masalan ci wàllu aduna. Nañu seetlu leen lii ñu wax ñëw na ci Sénégal, xam nga ñëpp bég nañu. Waaye nañ seet, ceeb bi wàññeeku na.
Wàññeeku na kay.
Dégg naa nag ñu naan day wàññi. Waaw, ci wàllu boobu, est-ce que lu li fi ñëw moo ko wàññi wala déet? Kon nag ñu seet liggéey mooy defar réew.
Jërëjëf.
Feexal xol yi ak yu demee noonu baax na. Waa jaaraama, mi salmini Ceerno Lamine Ly.
Jërëjëf, merci beaucoup. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Abdou, ñu jël ko ci waxtaan wi Penco àjjuma ju ne, 88 628 14 15 wala 628 14 15 ba tey. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Yàlla Yàlla nangu ziar. Man la Aliou Ba, président ABDS, association des boutiquiers détaillants du Sénégal.
Alhamdulilah. Ñu ngi leen di ziar. Mbàyyi ngeen rek li xew, mbàyyi ngeen li xew, wàññi bi.
Waaw, li xew ci loolu laa bëgg a ñëw. Balaa ma cee ñëw nag, dafa am loo xam ne il faut ma souligner ko, leeral ko. Parce que mënuñoo concevoir que ay nit ñoo xamante ne dañuy dem ci plateau télé yi, bu dee dafa am lu ñu leen jox, ñuy waxal état wala di waxal ay grossistes wala ay importateurs. Comme ñun ay détaillants lañ, amuñu ku ñu waxal. Moo tax à chaque fois ñu jël tort bi di ko teg suñu kaw. À l'occurrence li ñu mel ni UNACOIS wala muy ASCOSEN. Ay moment ndaw war ñu taxaw ci ay plateau dinaan boutiquiers détaillants yi ñooy saboté. Yow koo xam ne xamul lu muy jëndee, boo taxawee dinaan moom mooy saboté, c'est parce que da nga xamul li ngay wax. Donc moom na arrêté. Fan yëpp ñoo ngi ciy bàyyi xel. Plateau bu mu dem moo ngi dal ci kaw boutiquiers détaillants yi. Moom na gérer consommateurs yi te mu bàyyi ñu. Parce que yow bu fekkee xamoo nit ki lu mu jëndee, waroo koo wax ne que lii la war a jaayee. Fa ñun ñëpp ñoo ngi interpellé nag monsieur le président de la République. Su fekkee dafa ne dafa wàññi ne suukar bi nañ ko jaayee 600. Nañ te waxuñu lan nañ koy jëndee. Kooku dafa war a wax, kon na wax ne askan bi nañ dem ba ci grossiste bi, passe aller retour. Bu fekkee dañoo bëgg jënd 30 dërëm genn wàll libar suukar, nañu jël oto dem ba ca grossiste ba. Passe aller retour, jënd foofu genn wàll libar suukar, ñu xool ñaata leen di.
Kon yéen instant bi nii, ndax da ngeen fas yéene wàññi wala da ngeen fas yéene xaar ba seen stock yi jeex?
Ñun xam nga ñun li ñu mën a wax te ñu ñëpp dégg ko te askan bi dégg ko mooy suñuy facture la ñu yor. Bu ñu jaayee suukar 27 500 ba ci 28 000, képp ku ñëw ñu jaayee suukar 600. Waaye mënoo ñoo jaay suukar 30 000.
Wala mais li ma bëgg a xam mooy, li ma bëgg a Waaw.
xam daane rek. Déglu ma, dama ne maanaam ñun, xam nga ñun fu mu ne la mooy suñu problème. Suñu problème mooy ñun dañoo xamul lan lañ war a jëndee ñun. Ñun suñu jëm boobu, ñun détaillants yi xamuñu lan lañ war a jëndee. Bu ñu demee kenn affiché tuñu prix. Lu tax léegi ñu ne ñun nañ jaayee lii te waxuñu ñu lan nañu jëndee?
Kon daal, si j'ai bien compris.
Fu mu ne nii man su ma demee ci su ma jaayee 30 000 wala 33 000, lan laay jaay? Dinaa mën a jaayee 600.
Waaw, kon daal ku la dégg ngay wax, sëñ bi. Kon daal ku la dégg ngay wax daal, ci jamono ji dafa daal mel ne yéen boutiquiers yi wala yéen détaillants yi moom pare woon pour wàññi yëf yi.
Jamono jile.
Du question si pare nañ pour wàññi, bu fekkee wàññil nañu li ñuy jëndee.
Donc maanaam la ko tàmbalee tey, ndax da ngeen wàññi?
Xamuñu lan nañuy jëndee.
Ah.
Xamaguñ lan nañuy jëndee. Ñun xam man su ma nee xaw ma lan laa war a jëndee, su ma nee ci marché bi, bu fekkee daf maa jaayee 33 000, lan laa koy jaayee?
Kon daal danañ wàññi yéen, kon danañ wàññi de.
Non, su ma demee ci boutique bi, grossiste bi, su ma jaayee 27 500 wala 28 000, ma jaayee 600. Lu ko mooy sama facture laa yor. Buñ ñëwee naa leen wane ne lii laa jëndee. Léegi wala ñu wax ñu ne bitig détaillant yi bàyyi leen jaay suukar fi mu ne nii. Ñu balee nag seen suukar. Ñun bu ñu leen bàyyee seen suukar, askan dina xam ne ñu am nañ njëriñ ci dëkk bi.
Mu ngoog. Mu ngoog, mu ngoog, jërëjëf. Kon yëf yi yaakaar naa tàmbali na, mu ngoog. Yaakaar naa aussi ku ne rek ak li nga xalaatee yëf, ni nga ko xalaatee tamit nga yëkkati ay kàddu, ñëpp dégg, ñu xool ndax saafara mun naa am. Abdou ndax xam na keneen wala ñu xaar tuuti ci 628 14 14 wala 88 628 14 15. Am na kenn, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou, ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal jàmm.
Amiin.
Sa njaboot.
Jërëjëf.
Ñaanal rajo bi ak ñi ko seq yëpp.
Jërëjëf, macha Allah.
Ñaanal président Macky Sall, Yàlla dolli ko ay ndam. Barke Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Damay wax ci li ñu naan defar jikko. Ci loolu laay wax. Ndax jikko yi dama yaakaar ne kenn du ko defaree ci kër lañ koy defaree. Góor jigéen ñi ñuy wax yépp ci kër yi la ñuy jógee, te seeni waajur ñu.
Oh là là, ñu ñàkkul dina ñëwaat, ñu xam naa réseau bi la rek, ñu taaxil tuuti, am keneen ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, Seydou Nourou.
Waaw, ça va, naka mu?
Ça va, Abdou Sarr, Guy Ndiogu.
Ana waa Guy Ndiogu?
Ñëpp a ngi si jàmm kay.
Ay, bisimilah.
Dama doon wax tuuti rek. Wàllum ngëm-ngëm. Parce que tamit tam lépp looy xëccoo rek. Ba nga gagné niñ la ko defoon, boo gagné defee ko noonu. Comme maanaam passation de service, sama yoon newu ci, mais ku ñu gagné rek niñ la ko defaloon ba nga gagné, defale ko noonu sa morom. Mu gën a rafet. Mais maire yu bëree gi nii fi mu ne, bu ñu def passation de service duñ nangoo dem ca mairie ba. Te ñoom bañ gagné dañ leen ko defal, kon xam nga loolu rafetul. Di ñaan ay wi am fële rek diggante Ukraine ak Russie. Yàlla def ci ndox mu sedd.
Amin, amin.
Parce que tey itam luy law mën naa law ba law foo xaye foogoo woon ko.
Waaw, kenn xamul nag, wax dëgg Yàlla.
Maa ngi jéglu, mais loolu lépp entre parenthèse la woon rek. Suñ forage bi ba léegi de. Maa ngi ko fiy diis daaw jéeg ba léegi, mais ba léegi daal moom.
Te Guy Njoogu.
Nekk na mbir moo xam ne ni waa Guy Njoogu. Nekk na mbir moo xam ne ku ñu ci jàppale rek. Wax dëgg fa Yàlla dina mel ni dangaa aji Makka wala yu demee noonu. Parce que tamit tam mbooloo ñoo fa nekk. Aw askan ay Fanweeri village.
Soxla ndox.
Ah.
Ma ne soxla ndox bu baax a baax.
Waaw.
Yàlla baax na.
Waaw, problème mu ndox lu ma 52 dëkk yoo xam ne nii daal problème mu ndox lañ am, forage boobu lañ yaakaaroon, mais ba léegi daal forage ba moom la Yàlla xam doy na.
Yàlla baax na, ñàkkul na saafara ngi ñëw.
Yaakaar yëpp dem nañ ci ñoom, mais ba léegi daal ñu ngi def li ñu war, mais ba tey. Gars yi daal, comme li ma la ko wax rek, il faut ñu leen di filmer soog ñu def quoi.
Ah, loolu nag defuñu ngir Yàlla, kon doy na waar.
vraiment te ñun Waaw, nañu def te Yàlla tax rek, parce que ñun tey tam foofu amul pour ay caméra wala yu demee noonu, dëkku village la vraiment, te forage bi vraiment bëgg nañ ko ñu ci jàppale bu
Yàlla baax na, jërëjëf, Yàlla baax na. Merci beaucoup, di nuyu waa Guy Ndiog yëpp. Abdou, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, ñu jël ko. Asalaamaaleykum, allo.
Allo.
Oui, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Seydou Nourou.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Monsieur Diallo, directeur du commerce intérieur.
Ah, monsieur Diallo, ça va? Omar Diallo, ça va bien?
Maa ngi leen di ziar.
Heureusement sax ba nga duggee ndax yi fi leer.
Waaw, parce que dafa am lu ma jot a dégg léegi.
Waaw, effectivement.
Waaw, am benn commerçant détaillant. Waaw, bu dugg di wax ci turu détaillant yi. Waaw, ma koy nuyu au passage parce que ñun détaillants yi aussi suñu ay partenaires lañu. Waaw, ni grossiste bi nekkee suñu partenaire, importateur bi nekk suñu partenaire. Détaillants yi aussi vraiment ci circuit bi la ñu bokk, parce que détaillants yi bu ñu jëndul, kenn du am ci boutique bi.
Justement.
Voilà, donc bu ñuy def structure de prix dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, léegi moom li mu wax effectivement lu objectif la te lu normal la. Moo tax tey arrêté bi buñ ko jëlee. Moom détaillant bi buñ ko nee dafa war a jaayee suukar bi 600 francs. Moom bu demee ci demi grossiste bi daf koy jëndee 575.
Waaw, donc léegi moom diggante 575 ak 600 am na marge bénéficiaire am 25 francs. Ak ay frais am yoo xam ne mu ngi ci biir. Demi grossiste boobu di ko jaay 575, demi grossiste bu demee ci usine bi Sona kii compagnie sucrière. Demi grossiste bi 570 la koy jaayee.
La ko jënd, la ko jaayee moom.
La koy jëndee.
La ko jëndee, la ko jëndee.
Waaw, demi grossiste bi dafay dem compagnie sucrière jëndee ko 570. Ñëw andi ko jaay ko détaillant bi, distributeur bi jaay ko 575, détaillant bi dem jaay 600 francs.
Mu am ci juróom.
Voilà, loolu mooy nekk ci arrêté bi. Ñu def noonu ci ceeb bi aussi. Ceeb bi ci kii ñaari ceeb la. Am na ceebu riz américain. Am na ceebu riz indien brisé, mooy ordinaire bi, mooy bi ñuy wax, am na indien bi, am na pakistanais bi. Ñaari ceeb yooyu, képp ku ko war a jënd, yaa ngi koy jëndee au détail à 275 francs le kilo. Léegi détaillant bi, moom bu demee di ko jënd ci demi grossiste bi, daf koy jëndee 263 francs, maanaam 263 000 francs la tonne la koy jëndee. Léegi grossiste boobu bu demee di ko jënd ci importateur bi, daf koy jëndee 260 000.
260.
Voilà, donc gros importateur bi dafay jaayee 260 francs le kilo. Di demi grossiste bi jaayee 263 francs le kilo. Et détaillant bi jaay 275 francs le kilo. Bu fekkee ni riz américain bi la, importateur bi daf koy jaay 320. Demi grossiste bi jaay ko 322. Détaillant bi jaay ko 335.
335.
Waaw, mais fàttali ni ko ceeb boobu, 360 la doon jar ci marché bi. Léegi wàññi ñeen ci 25, mu nekk tey 335. Beneen ceeb bi doon jar 300, muy indien bi ak pakistanais bi. Wàññi nañ ci 25, moom moo waral mu dem 275.
275.
Voilà. Noonu lay affaire bi, noonu affaire bi noonu lañ koy tëralee. Te noonu lañ koy tëralee aussi ci dëwlin bi. Voilà. Ce qui fait que application bi dina war a mën a yomb ci xel ñëpp.
Ba mais application bi, dégg nga moom lu mu wax, ñàkkul na aussi daa am ñu am seen stock. Xam nga tamit ça c'est un problème, bëgg seen stock jeex ñu mën a tàmbali appliquer.
Waaw, non, mais loolu xam nga état bu jëlee décision ne damay wàññi, dafay def ni muy def comme moom tam bu jëloon décision ne damaa yokk.
Justement.
Keroog bi ñu jëlee jël farine bi yokk ko. Jël nu mu tudd mburu bi yokk ko.
Wallaay waaw.
Nekk nu fii naan état bi nee na dañuy xaar ba stock
Dañ ko yokk vite fait sur le coup.
Yokk. Barki démb bi nii le 3 février, bi ñu yokkee suukar bi, jëlee ko 600 yóbbu ko 625. Kan moo ñëw ci rajo bi naan dañuy xaar ba suñu stock yi jeex ñu soog a yokk?
Personne.
Amul.
Amul, mu ngoog doy na war daal.
Donc État bu jëlee décision, ça s'applique. Ça s'applique. Maintenant léegi il appartient ñi nga xam ne ni moom la concerné. Li ñuy wax en économie ñuy réajuster. Ñoom ñooy réajuster. Parce que commerce moo ànd ak noonu, léeg-léeg nga gagné, léeg-léeg nga perte. Léeg-léeg sax doo gagné dara. Voilà, donc bu ñëpp defee effort, état bi def effort, def jël 50 milliards teg ko. Parce que nit ñi bu ñu fàtte ni def nañ ko ren, mais defoon nañ ko daaw, jëloon nañ 47 milliards def ko ci lii. 2020, 1000 milliards la ñu jël pour distribuer ko.
Bëri na.
Kon état bi dafa def ay effort. Consommateurs yi def effort pour di jël làmb seen poche. Bu yokk amee ñu jël seen poche dugal ci. Kon commerçant yi aussi, bu fekkee ni importateur bi def na effort, wàññi marge am. Distributeur bi def effort am ne man tam damay wàññi.
Affaire yaa ngi noonu daal, parce que tamit li nga wax c'est important. Ñoom bu yokk amee, dañuy yokk, duñ sax pas de question. Bu wàññi amee aussi, yaakaar naa ne tamit comme li nga wax tamit loolu tamit ci la. Waaw, wax nga dëgg.
Ñoom nañu réagissé wu. Xam ne ni que réew mi moo soxla lii fi ñu toll nii instant bi nii. Waaw, ñëpp ñu ngi dégg lii xew ci monde bi tey. Boo xoolee léegi li xew Ukraine dafay am encore conséquence sur le marché international.
Effectivement, on va vers ça. Dina xaw a doy war nag.
Voilà, il faut que Sénégal ñëpp jàpp ci ñu dimbali.
C'est important, c'est important.
Voilà.
C'est important.
Loolu mooy sama message ba ne woon nag xaaral ma dugg rek baaxal leen ko.
Pourtant nag yàlla xam naa ne tu as bien fait de def nga lu gën sax, comme ça yëf yi leer, ñëpp déglu ko, ñu xam ne nii la war a demee. Heureusement ba dugg nga. Merci beaucoup, directeur du commerce intérieur di Oumar Diallo. Kon mu ngoog Abdou Thiam ba dafa aussi baax léeg-léeg ñu leeral. Bu demee keneen ku nekkaat ci li mu jël ko. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui, allo, oui.
Waaw Barle, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Modou Sall nay leer.
Voilà, maa lay ziar.
Fadal prévention routière.
Bisimilah.
Dafa amoon ñaari point rek yoo xam ne bëggoon naa cee wax. Benn bi comme antenne libre la. Mu jëm ci mbirum département bu Mbacké. Concernant sapeur pompier. Ndax tey ci suba rek bi ma xëyee dama yem ci benn accident boo xam ni benn xale bu doon jàngi benn Mbacké Touba laal ko. Bi ñu wooyee sapeur, donte ni farlu nañ, jàmbaar lañ sax. Waaye diir bi may gis ñu taxaw ko. Sapeur war a jóge Touba ñëw ba biir Mbacké pour secourir. Loolu yaakaar naa ni lu jar a xoolaat la. Ndax benn caserne sapeur pompier ci Touba, benn camp sapeur pompier ci Touba, mu couvrir département bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, pendant des années ñu toog di ko seetaan, man koo teg ba di ko seetaan te ñu koy jàmbat. Loolu wax dëgg Yàlla, kilifa yi bu ñu waaxoo di ñëw Touba, war a jàkkaarloog waa Touba, war a jàkkaarloog kilifa yi di leen dig naan leen dinañ leen defal nangam ak nangam, war nañoo xoolaat seen bopp nag.
Pourtant am na ku ko doon wax temps yii passé fii ci antenne bi, problème boobu.
Waaw, parce que dama la jëlal leen Mbàkke, mais jëmmi biir Touba rek. Lu gàtt gàtt war nañ faa dolliwaat lu mat quatre antennes ci quatre xibla yëpp, nga xamante ni fu dara amee ñooña mën a jóg mën faa egg mu gaaw.
Mu gën a gaaw.
Même Mbàkke war naa am caserne sapeur pompier parce que li mu boot ci ginnaaw. Parce que yu mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, buñ bëggee liggéey wala ñu bëgg a defal askan wi dara, foog ñu bàyyi xel ci yooyu. Parce que wér-gi-yaram ak sécurité doomu aadama, Loolu mooy priorité lu jëkk.
mooy lépp.
Te loolu wax dëgg Yàlla, pendant des années ñi ngi toog di ko seetaan. Ministre de l'intérieur nag, damaa xamul lan mooy programme moom ci wàllu woowu. Ndax musuma dégg mu yëkkati kàddu wax ci. Te bu fekkee xam na département bi, xam Sénégal, yaakaar naa ne lu mel noonu war na cee mën a bàyyi xel. Bu fekkee am na programme. Ba ca toppaat mooy nawet bi li ci des 3 weer moo ci war a des, su ma juumul wala lu ko ëpp. Ministre de l'intérieur ñëwoon na fi ci daaw ci mbënn mi. Dige woon fi projet boo xam ne maanaam 23 milliards. Ni maanaam war nañoo xool ay bassin de rétention yoo xam ne war nañ ko fee dolliwaat. Xool maanaam site yi nga xam ne dañoo am jafe-jafe, ñu xool nan lañ fay defee ay ñu canaliser ko mu mën a wàññi ndox mi. Doonte ni mënuñoo def lépp itam nag sax nag ci benn at. Waaye boobu ba léegi gisuma sax ñoo xam ne ay techniciens ngi ñëw def ay études. Waa ONAS noonu. Ba ca topp mooy tali bi nga xamante ni bi maanaam ñi ngi koy defar muy 30 bi nga xam ne moo contourner biir Touba. Dana indi problème. Te fii lañ ko mën a waxee, fii lañ ci mën a jëlee ay saafara.
Ñàkkul mu leen déglu.
Parce que bari na problème yoo xamante ni des fois mi ngi am. Ñoom ñooy dem ba pare won ko ginnaaw, ñu wëlbati ko sëppaat ko, maanaam waa dëkk bi sëppaat ko maire yi, te du noonu.
Mu ngoog.
Ab tali boo koy defar mu xaaj dëkk bi, may ma tuut rek ma daaneel. Parce que ñi dugg ci antenne bi li ñu wax dafa bari.
Wallaay, dafa am tax ñuy xaar sax de, moo tax ma lay
waaw. Waaw, mais ñi jël temps dafa bari. Te li may wax ni lu important la.
Waaw, c'est important.
Parce que nawet baa ngi ñëw. Deux voies yi ñu defoon mu jóge gaaras Dakar dem ba yoonu Ndindi. Deux voies yooyu xaaj gi mu xaaj dikk dël digg boobu. Moo taxam diggante Ngiraaneen Kër Ñang goom ngeen daan dégg problème bi, deux voies yooyu ñu def te amut canal moo ko waral. Loolu nag mi ngi ñëwaat ci 30 bi nga xamante ni bi ñu ngi koy def, mooy 30 bi nga xam ne moo nekk ci biir Touba. Canalisation biñ ciy def maasiwut. Am na côté yoo xam ne ay déeg la yoo xam ne maanaam entreprise bi ko yor dañ koo sappe. Te buñ demee liggéey ko bàyyi ko noonu, bu ëllëgee waa dëkk bi la ñuy bàyyi coow, ñu naan maire bee defu nangam, te maire du assainir, maire du tali.
Ma ngoog.
Nañ waxante dëgg, état moo koy def, état bi nañ bàyyi yooyu ñuy def te wax ak entreprise yi, wax ak waa ONAS.
Jërëjëf.
Bu ñu sëpp coow li ba pare dem seen yoon. Loolu population bi nañ ko xam ba ëllëg lu xam lu xew ñu xam ne responsabilité état bi la, ñoo ko def wala entreprise bi ñu ko jox ñoo defut li ñu war a def.
Message bi jàll na, sëñ bi.
Mbiri caserne sapeur pompier nag, maa ngi insister di ci wax ak ministre de l'intérieur, bu fekkee am na programme wala xam na réew mi wala bëgg naa liggéey, na insister ci loolu.
Jërëjëf, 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 merci beaucoup. Du suñu sago nag, waaye rek foo tamit ñu may ñeneen ñu wax, waaye tamit c'est important tamit yooyu les kàddu mu yëkkati fii, ñàkkul ne aussi kilifa yi ñu ngi koy déglu bu baax a baax, indi ci ay saafara. Bu dee am na keneen, Abdou Thiam, wala ñu xaar tuuti. Yéen a ngi ci 88 628 14 14 wala 14 15. Bu dee am na keneen ku nekkal ci lim, jël ko, Abdou Thiam, wala ñu xaar tuuti. Am na kenn, sëñ bi nag, ñuy rek ñaan ñu gën a gàttal parce que 10 minutes moo ci des. Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Sëñ Nourou.
Waaw.
Man la Oumar Sow fii si Fuladu.
Oumar Sow, ça va bien, alhamdulilah. Lu mu gën a gàttee rek, waaw.
Vraiment di rafetlu le directeur du commerce intérieur, état décidé bu mu jël démb, vraiment di ñaan ñëpp appliquer vraiment, et personne n'est au-dessus de la loi. C'est état qui a décidé, nañ ko appliquer. Puisque bu ñu yokkee, kenn du xaar ba affaire bi nga xaar li ma jëndoon kii jeex ma doog a yokku. Man tey Seydou Nourou da man ci hôpital régional Kolda laay bëgg a ñëw. Seydou Nourou, hôpital régional Kolda depuis 3 weer xaw ma 4 mois amul rajo scanner. Seydou Nourou, actuellement fii si Fuladu, boo amee koo xam dafa war a def scanner, il faut nga mobiliser ambulance médicalisée wala nga louer sa oto valeur 40 000, 50 000, nga dem ba Sédhiou wala Ziguinchor wala Tamba. Seydou Nourou, vraiment ñu ngi interpeller le président de la République. Kolda ci Sénégal la bokk. Hôpital régional Kolda mu ngi sukkuraan.
Jërëjëf.
Nañ ko wax te dee. J'interpelle encore les autorités locaux yi nekk fii ci Kolda, les nouvelles élus. Nañu def luñ ci mën, yàgg nañ def moom comme ni le maire de Kolda El Hadj Mame Boye Diao yàgg na taxaw waa Kolda. Scanner Kolda bi, population Kolda soxla nañ ko laa la. Le président conseil départemental, le professeur Moussa Baldé, nañ taxaw hôpital régional Kolda.
Jërëjëf.
Hôpital régional mu ngi sukkuraan tey ji, képp ku feebar laal yeneen feebar yi laa la. Waxuma sax spécialiste, mais des rajo laa la Kolda tumuranke na ko. Le ministre de la santé na def vraiment une diagnostic dans les hôpitaux régionaux, plus particulièrement l'hôpital régional de Kolda mu ngi sukuraat laa la.
Merci beaucoup.
J'interpelle vraiment les élus locaux de Kolda.
Merci beaucoup Oumar, merci beaucoup. Di nuyu waa Kolda yëpp. Foog tamit ñu xaw a gàttal tuuti. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Seydou Nourou Ba.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi di delloo ziar bi, man la Marlo, maa ngi lay woowee Gobaak, di kontaan ci rajo communautaire yi nekk fi nga xam ne ñoo tax may mën a déglu RFM ak waa commande di commande di déglu. Seydou Nourou Ba.
Jërëjëf, aha.
Ñun ñi dëkkee ci région Kaffrine dañoo xaw a jaaxle ci hôpitalu Kaffrine bi. Premier bi damay commencé ci xaj yi nga xam ne dañoo nekk ci biir hôpital bi. Bépp jigéen boo xamante ni am na doom, buñ jëlee li ñuy wax buur bi suul ko, xaj yi ñëw sulli ko lekk ko, parce que xaj yi dañoo dëkk ci biir hôpital bi comme na fa nit ñi dëkkee. Loolu dafa nekk lu du doy waar. Te Seydou Nourou Ba, li may wax ni man dama ci am firnde yu leer. Su la neexee sax ma yónnee la vidéo bi nga xamante ni man maa ko def ci biir hôpital bi, parce que sama malade dafa nekkoon. Gis nga Seydou Nourou Ba, dafa am beneen problème bu am ci biir hôpital bi, mooy fi ñu toll nii ñi dëkk ci région Kaffrine ñu ngi commencé di daw di dem di faju ji Kaolack. Loolu mu musiba la.
Hôpital yi feebar.
Hôpitalu Kaffrine bi dafa seer a seer a seer ba ëpp. Mais sax gis nga Seydou Nourou Ba, ma taxaw naa 10 heures, sama malade war a génn, ma taxaw 10 heures ba 1 heure. Samay kii man ko lijjanti ko, koo dem mu ne la du ci man nga war a dem, ci kee nga war a dem, nga demaat ci kooku mu ne la ci kee nga war a dem.
Doy na waar.
Te da ngay taxaw tamit nga war a jënd ordonnance, noonu ngay dawee tamit ci biir foofu. Nit ñi dañuy taxaw 3 heures de temps ci biir hôpital bi, duñ mën a jënd ticket.
Doy na waar.
Ci état bi wax. Te li ñu gën a jaaxal ñun mooy hôpitalu Kaffrine bi ni mu toll, ñiy fayee ci kenn nit ordonnance di ci fayee jëndee ticket. Loolu dafa nekk lu doy waar, parce que nit ñi taxaw bañ fay taxaw dafa yàgg. Am na benn waay ci sama kanam dafa andi, Seydou Nourou Ba, hôpital bi dañuy intéressé ñun. Dafa andi jabaram. Moom moo mujj entré fa. Parce que li ngay war a taxaw fi nga war a jëndee ticket bi, da nga fay yàgg yàgg goo xam ne dafa ëpp. Te xaj yi fi nekk si Seydou Nourou Ba, nañ ci wax de, parce que buñ ci waxul dana métti. Tax dafa am koo xam ne ni mi ngi dëkk Mirkilaan, ñu opéré fa doomam. Mu togg ganaar andil ko ko. Benn jigéen la, benn mère. Bi mu ñëwee, gardien yi ne ko doo dugg, dañoo mujj jël bal ba di ko fubal. Malade boobu kooku dañ ko opéré te dafa mujj génn àddina. Na état bi wax ci ñi gardien yi nekk ci hôpital Kaffrine bi, kenn mënta dugg ci hôpital bi. Am na koo xamante ni fekkante na ci man ak moom. Jabaram moo nekk urgence, mu ñëw ñi ne ko doo dugg. Seydou Nourou Ba, li am fii dafa ëpp. Te fi ñu toll képp ku jabaram nekk ci mat Kaolack la koy yóbbu. Parce que hôpital Kaffrine bi da nga fay def benn bëccëg. Nga fay fa 150 000 wala.
Kaddu gi jàll na yaakaar naa, parce que tamit kaddu gi jàll na, lu ci ëpp solo. C'est important.
Hôpital bi ñu ngi dëkk.
Dëgg la, am na ñeneen ñuy xaar tamit, waaye c'est important li nga wax ni kaddu gi jàll na si hôpitaux yi. Wax dëgg Yàlla tamit bëri na ñuy fii woote di joytu problème ci biir hôpital yi. Abdou Thiam, doy na waar lool. Waaw, mu ngoog. Bu dee am na keneen, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar.
Alaaji Seydou Nourou Ba.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu lay ziar bu baax, Maam Sini Diop di woote fii ci Ndiop Sam.
Ana waa dëkk ba?
Ñëpp a ngi lay ziar bu baax, di ziar Abdou ci machine bi. Ak Baye Ablaye Diop sama doom baay.
Jërëjëf, bismillah.
Di ziar waa groupe Futurs Médias bi yëpp nag.
Merci beaucoup.
Ba juma jotee nag suñu xel day dem ci ak su ñaay bi nga xam te ni yàgg nañ koy jooy, Seydou Nourou. Ah, ñun nag wax dëgg Yàlla. Heure bu duggee ci rajo bi, li ñu gën a jàmbat mooy ay taxaw. Taxaw gi mooy engrais bi ñu doon jàmbat ba léegi nii may waxe yow nii. Bëgg ajuma bi jaar maa ngi koy waxtaan ak Bart. Seydou Nourou, engrais bi seer na. Dañuy wax Yàlla xam na ne engrais bi seer nañ. Yow sax bu engrais boo daa jëlee 12 000.
Tey boo koy jëndee 37 000, 40 000. Te soble bi yaa ngi diis, mbay mi yaa doy na waar daal, Seydou Nourou. Il faut ñu gën ñoo jàppale. Bi ci des mooy, Seydou Nourou. Ñun yaa def ak sa ñaay, gis nga li commencé Noto ba Mboro. Dafa defee ni ñun suñu bitig yi wala commerçant yi amuñu kenn kenn ku leen di contrôler. Ñu profité ci antenne RFM bi di ko wax mooy amuñu ku ñuy contrôler, parce que bu ne yokk, da ngay xëy yokk. Waaye bu ne wàññi ak sa ñaay, ñëpp a may dégg, ñëpp a ngi déglu RFM, kenn du wàññi. Te amul ku leen di contrôler.
Waaw, dégg nga léegi sax directeur du commerce intérieur di ci waxtaanee léegi léegi ci rajo bi.
Maa ngi koy dégg boobu, maa ngi toog di ko dégg. Yooyu nag bu fekkee ñun service nekk Thiès wala ñu nekk Tivaouane, bu dee ñu dégg nañu jàppale ci ak suñu Ñaay, du ma wax benn dëkk. Yàlla xam ne loolu moom bokk na ci li ñu gën a jàmbat mooy lu état mën a wàññi, ñun duñ ci bokk. Commerçant yi dañuy lànk.
Doy na waar.
Te bois de la xam nga du wàññi morom. Kon Yàlla ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Dañuy bañ a guddal nag.
Jërëjëf, c'est important.
Ñu ngi nag Seydou Nourou.
Waaw.
Doo bëgg nag suñ piste yi xam ne dafa nekk ci littoral bi, xam nga fii ak su Ñaay dafa am ay piste yoo xam ne ay yoon la. Président Macky Sall da dooleel maire bi fi nekk muy Mugor Kane, day maire Benno Bokk Yaakaar boo xam ne jàmbaar la, waaye 68 villages sans amoo. Am na ñoo xam ne ay retraité maire mënu ko, ay Kër Bàcc, Kër Gallo, Kër Sini.
Ñu jàppale ko.
Kër Ndonga, vraiment yooyu dëkk ñu ngi taxaw di jàmbat. Yàlla nañu Yàlla bokk dafa
Amiin, jërëjëf, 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 merci beaucoup. Di nuyu waa dëkk bi yëpp. Abdou Thiam, ndax am na keneen ñu jël ko? Salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum. Ndax mujjee dem, ñu jël keneen bu dee am na. Allo, salaamaaleykum.
Abdou.
Waaw.
Oui, waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar baax a baax.
Alhamdulilah.
Ah, Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bool.
Ana waa Mbàkke Bool?
Ñoo leen di ziar baax a baax.
Bisimilah.
Ah, man maa ngi am mbégte bu baax a baax bi ma amee ku ma feelu ci camp sapeur pompier yi. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que loolu daal moom lu département bi mérito la.
Yaa ko fi doon waxtaanee paas, wax naa ko sànq.
Waaw, chaque jour ma ko moom kay du temps yi donc day kay at yëpp kay yaa ngi koy wax. Parce que boo xoolee département bi lim couvrir, maanaam nga xam ne lu mat 16 communes nekk fi ak lu mel ne dëkk bu toll na Touba nga boot ko. Tey boo xoolee, boo ñëwee biir Dakar, maa nga xool Tëngéej, Guédiawaye, biir Parcelles, fu ne am camp sapeur pompier. Touba waroon, comme ni ko Modou Fall nay leer waxee, lu mat ñeent wala juróom am fa, Yàlla ñu suturaa rek. Mais tey xoolal bu amee soog amee Mbàkke, am benn am tey, Yàlla tere benn am Sadio, benn am ba ñoo gars yi dañoo nekk ay jàmbaar sax. Lakk bu amee mar day taal yi, gis ngeen dañuy sonn. Mujj gi dañuy woo waa wala waa Kaolack ñu ñëw taxawuñu. Kon jàpp naa ne loo xam ne minimum mënul ñàkk, dañ ci war a dimbale. Camp sapeur pompier, dispensaire bu baax ci Mbàkke Bool, poste police, poste gendarmerie ñu dolli ko. Parce que benn police nekk Mbàkke. Sancaan yi donc war naa am ñaari poste police waxuma biir. Beneen bi ci des mooy comme li ñu wax ci affaire commerce. Gis nga mbirum commerce ak sàmm akum mbay dafa ànd ak jaamu Yàlla, ànd ak saka. Soo koy liggéey da ngaa war a xam àq ji ak yelleef diñ ciy gàddu. Parce que mënoo jënd saako suukar 28 000 francs di jaay kilo suukar 700 francs. Wala nga jënd saako suukar 30 000 francs di jaay kilo suukar 700 francs.
Amaat ci 200%.
Ah waaw, mais 200% commerce amul leen loo mën a jaay am ci 200 commerce. Boo jaayee saako ceeb sax ba mu jeex, wala nga jaay tonne ceeb, tonne ceeb boo ko jaayee 10 000 francs nga ciy am wala 5 000 francs. Mais loolu muy bëri nag, barkeel ga ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ci ñaanoon mooy tax nga ci am bëri. Waaye boo bëggee di commerce, bëgg a mel ne booy jow, bëgg a jënd saako ceeb 15 000 francs, bu ko jaay 32 000, loolu xajul ci client yi. Nañu dimbale wàññi affaire bi. Xam ne Yàlla moo leen nattoo ñuy commerce, nañ ci seet suñu borom.
Jaamu ci Yàlla sax li nga wax, ndax dañ ci amaat lu mu néew dañ ci am dara.
Waaw.
Jërëjëf.
Mu barkeel moo gën dërëm bu barkeel moo gën junni bu barkeel.
C'est important.
Jërëjëf.
Jërëjëf, di nuyu waa dëkk Abdou Thiam. Dafa mel ni foofu lañ ko yemale de, wala ñu jël kenn kenn rek. Asalaamaaleykum, mu gàttal rek. Asalaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Bisimilah.
Naka coono?
Alhamdulilah, waaw, kooku?
Aliou Badara, Grand Yoff.
Ana waa Grand Yoff?
Ñu ngi fi, ñu jàmm.
Bisimilah.
Doon ñëw ci mbirum commerce bi rek. Mu mel bala ñu doon wax li ngay jaay daal, defe naa waxoon nu démb li ñuy jënde moo ko gën moo njëkk waroon njëkk daal. Ndaxte comme prix yi ñu tegoon nii, ñu tegoon fi saaku suukar bi 30 720, demoon na ba jar 31 500. Est-ce que loolu 625 yi ñu ko fixé kon romb na ko? Ba ci njëg yi yëpp ne la mel, au lieu que ñuy contrôler détail daal la ñuy bëgg a rey. Mais grossistes yi kenn du leen topp. Dañoo war nag jëkkee ci grossiste ba noppi ba mu jaay normal, ñu soog a dem ci détail.
Détail.
Waaw kay, bu boobaa kon dina neex a rek la ñu problème mu wàññi du suñ problème. Buñ waxee li ñuy jënde, li ñuy wax kii na ay am ci 30 000, loolu amul ci commerce bi, te ay nangam 100%, loolu amul ci bitig. Li yi amu ko si néew, détaillant bi daf koy jël ba noppi. Bu Grossiste bi daf koy jël ba noppi.
Waxtaan la rek.
Léegi nag détaillant bi dootu am dara, ñu ne ko doo fi wax. Dañoo war a jëkkee ci grossiste bi ba noppi, ba régler ko prix ba noppi, soog a ñëw ci détaillant. Mais détaillant bi daal la ñuy bëgg a rey toujours. Waaw, loolu nag lañ ko war a seetaan.
Waaw, mu ngoog, loolu yëpp dinañ ci waxtaan tey incha Allah ci àjjuma ji bu ci Yàlla andee. Jërëjëf. Merci beaucoup, di nuyu waa Grand Yoff. Abdou Thiam, jaajëf. Abdou Thiam mi fare woon ci machine bi, Yacine Pouye moo fare woon ci digital bi, mu nekkoon penco, Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi. Asalaamaaleykum.